Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme niñ koy faral di waxee, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye it di balu àq ñëpp, tey bal àq ñëpp, di ñaan Yàlla sunu émission bi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. Yàlla nañ ko ànd ci nañ ko daan ànd ci lislaam ak barke. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi yëpp, rawatina ki nga xamante ne nii moo fi toogal Serigne Touba Xaadimul Moustapha, muy Serigne Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Waaye it fàttewuñu ki nga xamante ne nii moo waral lii lépp, ki nga xamante ne nii mooy sunu lépp fépp, di sunu lu ne fu ne, muy Serigne Assane Kane borom Nasru. Borom Nasru, Yàlla na fi yàgg lool Serigne Assane te ànd ak wér. Serigne Assane Kane borom Nasru, Yàlla na fi yàgg lool Kane Diallo te ànd ak wér. Ñuy ñëwaat rek tey ci sunu émission bi nga xamante ne nii moom la ñu tuddee pajum cosaan. Boo leen déggee pajum cosaan nag, mbir la moo xamante ne nii tey àdduna yëpp, waaye Afrique yëpp, waaye Sénégal yëpp it xam nañu pajum cosaan, surtout nag bi nga xamante ne nii ñu ngi koy ànd ak sunu sëriñ, sunu xarit Mame Mbaye Diouf mi nga xamante ne nii Yàlla may na ko, xelam màcc na ci pajum cosaan. Mi ngi ciy def ay jaloore yu rëy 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 ci barke Yàlla ak Sëriñ Touba Xaadimul Mustafa. Yàlla na fi yàgg lool sëñ bi te ànd ak wér. Yàlla na nga fi yàgg lool sëñ Mame Mbaye te ànd ak wér. Yaa ngi liggéey waar wu am solo ci askan wi, waaye it ci doomu aadama yi, muy pajum cosaan. Waaye maam, boo gisee ñu am retard bi yépp boo baag léegi, ñu àndoon ak sang bi rek Sëriñ Assane, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Gis nga xat-xat yi fi jot a jaar, liggéey yi fi jot a jaar ak gàmmu geeg yépp yi nga xamante ne ni moo ci aaju, ba tax ñu waroon na ñu gëj a dugg ak yéen ci seen émission pajum cosaan. Waaye it yaakaar naa ni ñoo ngi koy jéggalu mbokk auditeurs yi ak mbokk auditrices yi bu baax a baax a baax. Fàttewuñu waa bitim réew, waa Amérique, waa Allemagne, waa Suède, ñëpp ñi nga xamante ne nii rek ba France, ñëpp ñi nga xamante ne nii rek ñi ngi ànd ak ñun di ñu topp ci mbir mi nga xam ni mooy pajum cosaan. Xanaa du ñu def rek balaa tardé ñu dugg ceeg sunu sëriñ maam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam as. Ñu ngi lay fay nuyoo, di la delloo nuyoo yi tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa Nasrou Média TV yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Assane Kane, di ñaanal Serigne Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Serigne Assane Kane yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amin, amin.
Kan loo fi yàgg doyul, njëriñu askan wi nga. Di yeesal suñu njébbal ci Serigne Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak àllaaxira, lu mu ñu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lu mu ñuy tere. Jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak àllaaxira, lu mu ñu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lu mu ñuy tere. Di nuyu waa biir réew, waa bitim réew yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñi safoo Nasrou Média TV yëpp. Nuyu te di leen sargal, di leen ñaanal Yàlla tawféex gu sax dàkk. Ni ko As waxee rek, rataar yi sëriñ bi la woon, ay yitteem la woon, ndax moom buy soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk. Waaye fajum cosaan mu ngi fi. Te ñu ngi dellusiwaat di continuer waat ci fajum cosaan. Lépp lu leen ci réer rek ñu réere ñu leeral leen ko. Lépp lu ngeen ci yittewoo yi tamit ci garab rek te ñu mën leen koo baaxee, ñu baaxee leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Kon maam, ni nga ko waxee rek, du ñu tardé ci dugg suñu émission tey. Ñi ngi ñëw ci mbir mu am solo maam, mbir moo xamante ne nii daanaka doomu aadama yi, askan wi, le monde entier tey ñi ngi ci jàkkanteeg ay difficultés yu rëy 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 rëy, muy feebar boo xamante ne nii buy doy waar la, boo xamante ne nii boo seetlu jamono ji li mu faat ci doomu aadama bëri na lool. Boo demee ci hôpital yi sax, maanaam li ci ëpp feebar bi nga xamante ne nii moo leen dal, mooy seen gàllankoor tey, moo lëmbee lépp li nga xamante ne nii rek moo jaaxal médecins yi ak askan wi, muy ulcère, non wala ulcère, waaw, foog naa ulcère la wala. Ulcère ak nu mu tuddati, cancer. Ulcère, cancer, rawatina nag kii boobu ñuy wax ñu naan ko tension. Dafa mel ni yii ulcère, tension, lépp dafa mel ni feebar la boo xamante ne ni tey dafa bloqué àndandoo rek, jaaxal askan wi. La ñu mën a wax ci loolu maam?
As ñu ngi kontaan ci question bi bu baax. Feebar yi ñi nga tudd, ñetti feebar yu doy waar ci askan wi, nga xamante ni sonal na askan wi lool. Bi ci njëkk nga wax ulcère.
Di feebar bu doy waar. Nga xamante ni day jur sax cancer.
Te lépp cancer di seen ndey, yaakaar
di seen ndey. Soo nee ulcère, dellusiwaat ne cancer, dañoo bokk yoon. Ñaare borom ulcère su fajuwul rek day nekk cancer. Tension di beneen wàll. Nga xamante ne nii daa nekk feebar boo xam ne bu sonal askan wi. Waaye ñu njëkke ci ulcère, di feebar boo xam ne ci butit lay ne.
Moom ulcère.
Butit bu am gaañu gaañu. Nga gis koo xam ne bu ko amee, su lekkee lu weex mu metti, su lekkee lu saf mu metti, su xiifee mu metti, su suuree lool mu metti, su lekkul jiital ndox ci biiram, biiram metti. Te mettitu biir yu metti yu bari ulcère la. Mettitu biir boo xamante ni li ciy metti day déplacé wu. Léeg-léeg mu jam côté bi, léeg-léeg mu jam côté bi, am na ñu koy yëg sax ba muy raf, ba muy nekk luy raf ci seen biir. Léeg-léeg mu jenqar bi ko ba jàpp sa naq bi, léeg-léeg mu dem ba ci sa biir côté estomac bi di yéeg. Ne loolu yëpp ulcère la. Muy def ay géex, nga lekk mbir lekk di ko géexaat. Muy def ba ci ay ballonnement ci biir. Nga xam ne ulcère suñ ko fajul day jur cancer, cancer butit. Ndax góom boobu su continuer, lu weex di ko fekk muy gën a yokk, lu weex di ko fekk mu gën a yokk, lu saf di ko fekk muy gën a yokk, day dema dema dem ba nekk lu sëg rëy. Commencé sëg, maanaam commencé def ay ak lu tuuti la woon. Ulcère bi day nekk xoosu xoosu bu tuuti, mu nekk loo war a traité, mais doo ko traité, day dem di màgg, di màgg, di màgg, day jàpp nit ba nit ki sax day am moment yoo xam ne day crise ndax mettitu biir. Biir bi day metti ba mu crise. Am ñoo xam ne seen biir day metti ba nu wañaaru ba daanu ci suuf. Te loolu yëpp ulcère la. Am ñoo xam ne seen biir day metti ba lu ñu yoroon mu wadd. Am ñoo xam ne biir bi mën nay metti ay semaine du sedd. Loolu yëpp ci ulcère la. Bu demee ba jur cancer, ca lay gën a jafee faj. Cancer day feebar bu jafee faj as. Waaye su fekkee yokkoogul, màggagul lool lool, début cancer yow mën naa faj. Waaye su demee ba tollu benn moment bi, day jaaxal sax docteur yi, ndax dinañ ne dañ koy opérer. Ñii ne laser, opération boo xam ne laser la, maanaam dañuy lakk góom bi. Cancer góom la, dañ koy lakk. Loolu du ñëpp ko àttan. Suñ ko lakkee mu commencé suude waat, waaye garab yi ngay jël mooy cher, mooy metti. Waaye su nekkee début cancer nag dina neex a faj. Waaye cancer bi gën a jafe nag pour faj mooy bi dal jigéen ñi ci batu bu seen butitu njurukaay. Boobu mooy bi gën a jafee faj. Te li ko gën a mën a indi nag ci aas ci jigéen, ñàkk a faj infection.
Infection bi nga xam ne mi ngi dal jigéen.
Mu ngi dal jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp.
Ñi ngi koy sàggane.
Ñu di ko sàggane pour faj ko.
Mu jural leen cancer.
Ba mu jur cancer ci seen butitu njurukaay. Waaw, lu ci bari loolu la. Ak it avortement yu jaarul ci yoon.
Maanaam avortement bu jaarul ci yoon.
Jigéen ëmb avortel boppam.
C'est-à-dire jigéen ju ëmb boo xamante ne peut-être ëmb bi neexu ko wala gënalu ko.
Mu avortel boppam.
Mu jël loo xamante ne ni peut-être loolu daf koy déclencher avortement.
Bu ko defee, bu avorté, deret ji day génn, am lu des. Bu dee da ngaa avorté dem kër docteur, dañ lay defal lu toll ni lu tudd curetage. Maanaam ŋàcc deret ji ci biir ba mu set.
Waaye su fekkente ni yow avortement bi nga def jaarul ci yoon, deret jooju di dajaloo di way, day dem ba fu muy tëdd dafay jur cancer, ndax day def góom, day nëb. Comprendre nga? Ndax da ngay gis yaramu nit sax léeg-léeg ñu ne la sa fii deret ju dee moo fi nekk, mu nekk métit, muy am métit yu baree bari ba dañ lay gàjj pour deret jooju génn. Est-ce que xam day am métitu ndigg, ñu ne deret ju dee moo dajaloo foofu. Am koo xam ne day am métitu wet, ñu ne deret ju dee moo dajaloo foofu. Ba dañ koy gàjj pour deret ji génn mu mën a am jàmm. Noonu lay mel nag. Deret jooju des ci biir nit ki, ci butitu njurukaayam fa doom ji tëddoon, daf fay des nag. Avortement bi nga def, daf deret ji daa am lu génn, am lu des. Loola des nag day togg di togg di lekk foofu, di lekk foofu nag ba def fa benn góom, mu jur cancer.
Mu jur cancer, parce que it boo seetee maanaam avortement non désiré day waral doo mën a saytu sa bopp na mu waree, ndax bañ nga ku la xamal, te it doo ñemee dem kër docteur ñu xam ni peut-être da nga am avortement, de telle sorte que sàggante boobu mooy tax maanaam yenn yi di la dal ba mu mën a jur boobu cancer.
Mu jur cancer. Denc gi nga koy denc noonu, raxasoo sa biir ba mu set, jur cancer ci sa butitu njurukaay. Boobu bu jafee faj la. Non seulement sax balaa ngay am cancer bi da ngay am problème mu jur. Ndax deret jooju noonu lu fa dugg rek mu yàq ko.
Waaw, du mën a composer ak leneen.
Du mën a composer ak leneen ndax daa commencé yàqu. Deret ji des ci butitu njurukaay bi, su jigéen ji avorté te raxasunu butit bi, day dem ba jur da koy jafe. Ndax lu ñëwati du mën a compatible ak la fa nekk. Daf koy dégager mu génn. Jur da koy jafe. Mooy waral kuy ñaare kuy def avortement yu bari, bu demee ba dugg ci néegu sëy wala mu dem ba soxla doom, doom da koy jafe.
Daf koy jafe, bien sûr.
Ndax dafa am lu ne ci biir bi te dañagut, ci butitu njurukaay gi te dañagut, leneen lu ko fekk da lay génnee. Muy deret ju dee jooju. Ba feebar yi doog a juddu. Cancer de sein topp ci. Di feebar boo xamante ni sonal na lool, surtout jàng ju ndaw ji. Lu ci ëpp nag fowe say ween. Fowe say ween, soit yow ci sa bopp ngay fowe say ween pour am bànneex, wa ilaa góor gi ngay digaaleel di fowe say ween ba ci di ko nàmp. Am benn tàngaay bu nekk ci gémmiñ góor magum jëm. Bu yàggee dem ci weenu xale bu ndaw, da ngay dem ba yàgg boo xoolee ween wi mu def ay donj yu ndaw. Ba boobaa bu xoolee poqataanam daf ciy gis ay donj yu ndaw. Su fekkee du kyste rek di cancer.
Kyste lay doon wala cancer.
Wala cancer.
Fekk ni ci loolu la jógee.
Fekk ci loolu la jóge.
Mooy sabab bi daal.
Mooy sabab bi, base yi. Di fowe sa bopp. Mu jural la cancer. Ñu lay fowe mu jural la cancer. Weenu jigéen dafa sensible. Lu bari mën na ci fi mu toll nii, jigéen ñi wane seen feeñal seen weñ rek, ngelaw li di ci dem rek mën na leen a jural cancer. Non seulement cancer sax, feebaru kër mën na leen koo jural. Jigéen joo xam ne lu mu def sonn, lu mu def sonn, te muy xale bu ndaw. Fekk kër baa sonn, ngelaw la duy, bàyyi sa ween ci biti. Waxuma la nag su rab ëffee say ween, doo wér mukk.
Déet waay.
Ah ah. Te docteur yi duñu gis benn feebar. Mën nga dem sa ween bi di metti tout le temps, ñuy def appareil di tester di xool, duñu gis benn feebar, fekk rab moo ëff sa ween.
Cey.
Ngelawu seytaane mën na dugg say ween. Ngay tëdd rek, dënn bi li ko commencé ci sa dënn, boli gi ba ci dënn bi ba ci suufu ween yi, fépp day metti, xamoo lan la. Buñ defee rajo kër duñ gis kër bi, dañ naan sa kër normal na. Te toujours yaa ngi ak mettit. Day am yooyu yëpp day am, muy feebar yoo xamante ni lu bari ci nit ñi war nañu saytu seen bopp ci côté yooyu. Bu jógee ci feebaru Ween, cancer bu ñuy wax canceru ween, day dem ba ci canceru li ñuy wax col, maanaam biir sëyukaayu, kanamu sëyukaayu jigéen. Waaw, day am cancer.
Loolu mën na nekk.
Waaw, loolu tamit perte blanche yoo xamante ni doo ko saytu da la koy jural.
Ak maanaam toll ci sa weer, maanaam war a gis baax ak yooyu, te it toppatoo bi ci war doo.
Waaw, mooy bañ a soytu sa bopp rek. Fi mu toll nii, perte blanche yi génn ci jigéen, jigéen ji war na di ko saytu, di ko raxas, di ko nettoyer, di ko dindi. Waaye su yàggee dajaloo ba commencé mel ni grain, mu ngi commencé yàq sa biir, sa biir awra. Waaw, dangay gis jigéen joo xam ne fu mu sëyee day saigner. Dangay gis jigéen joo xam ne fu mu sëyee day yëg mettit ci biir kanamam, mel ni ay dagg-dagg. Gis jigéen joo xam ne saa buy sëy day yëg coono boo xam ne ci biir sëyam, ci kanamam. Yooyu yëpp ñàkk a saytu sa bopp la. Perte blanche dañ koy dindi ci jigéen. Su ñëwee ci balaa ngay reegal ak boo reegalee ba pare, nga raxas ba mu set, di ko dindi te di ko saytu. Soo indisposé ba pare, raxas, nettoyer sa bopp balaa muy dajaloo. Jigéen ñu bari nag dañoo fonkul seen awra, te foofu dafa bari feebar yu bari yu fa mën a topp jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne fi mu toll nii perte blanche dina leen jàpp ba fu ñu toll seen awra day dégager benn odeur te xamuñu fu muy ba fu muy jóge. Perte blanche yu yàgg a dajaloo la. Dem ba jur, commencé jur odeur, ndax li tax muy jur odeur mooy foofa noonu dafa yàgg ba yàqoo fa. Perte blanche dañoo dajaloo fenn ba wow, ba commencé am odeur yu muy dégager. Saa boo summee sa silip day am odeur, saa boo summee sa tubéy njuutukaay day am odeur, saa boo yëree sa bopp da ngay sentir odeur. Loolu muy beneen cancer bu nekk foofu. Cancer dafa bari ay façon, te lu ci bari nag day laaj set ak sell. As doomu aadama dafa war a set, war a sell. Foofu nag danañ fi baaxe jigéen ñi loo xam ne ginnaaw bu nu sàmmee seen bopp ba pare, lu mën a faj yenn ci feebaru cancer yi. Comprendre nga? Rat.
Rat mel ni mi.
Mii nga gis nii. Ak sexew.
Rat, sexew.
Mi ngay gis nii. Ak njamat, garab bu ñuy wax njamat.
Njamat.
Ñetti garab yi ku ko boole di ko naan, bu dee sa butitu njurukaay, bu dee sa biir, bu dee sa awra, da koy setal wecc.
Maanaam ñetti garab yooyu da nga koy boole.
Dañ koy composé.
Da nga koy togg wala da nga Da nga koy togg.
Dañ koy togg. Ba mu ñor, nga def ko ndoxum naan, di ko naan. Bu dee jigéen joo xamante ni am na perte blanche ba muy dégager odeur ci awra moom wala ba muy koy indil métit ci sëyam, ay coono ak ay gaañu gaañu, njamat lay jël ak garab bu ñuy wax cox.
Njamat ak cox.
Garab bu ñuy wax njamat moom lay jël boole ko garabi cox, reeni njamat, reeni cox, mu di ko raxasoo. Day setal yaramam wecc awraam te du am benn perte blanche. Loolu ñu baaxee ko jaamu Yàlla yi dinu seetaan. Waaw, beneen bi nga wax nag as muy tension.
Tension.
Nekk na lu gën a doy waar te ci lekk yi lay gën a jàpp nit.
Moom tension.
Gis nga AVC bi, ñu ngi wax naan lekk yàpp, lekk naa nga, waaye cere guddi, ku ci ko am tension bu moytul mu daanu AVC te rek digéré wul, lekk tëdd, lekk tëdd, digéré woo, yomb na pour nga daanu AVC.
Ah ouais?
Waaw.
Amee ulcère di lekk cere guddi te doo digérer bala ngay tëdd.
Am tension di lekk cere guddi te doo digérer balaa ngay tëdd. Dañuy wax naan yàpp guddi, mais yàpp guddi, cere guddee ko gën a dangereux. Waaw.
Et que boo déggee ci mag ñi, ñu ci bëri ñu ngi wax naan cere moo gën ci nit guddi que beneen ñam bu dul moom.
Moo gën ci biir, cere moo gën ci biir. Mais lekkal mu digérer. Xam nga ñun dañoo tàmbali tey jii ma toog sama kaw lal, jël sama potu cere ak meew, su mee ko ba dese sama yére fanaanookaay, dóor sama potu cere ak meew, daal di galaxndiku, jël sama mbalaan daal di sàngu. Aka cee bari. Damay lekk doxi ba ñëw, jël sama mbuusu cere, mbuusu meew, daal di yëngal ba mu jaxasoo, ma sumee ko ba daa desul lu tëdd, ma dóor sama cere ak meew daal di tëdd.
Bëri na ci.
Waaw.
Bëri na ci góor ñi ak ci
Waaw, ci góor ñi ak jigéen ñi. Fekk mu ngi liggéey lu garaaw. Danga koy lekk digérer. Mais ñi dañ koy reere toog ci ëtt bi di waxtaan.
Au minimum 30 minutes.
Waaw, toog ci ëtt bi di waxtaan. Ndax boo reeree timis, julli gee, toog waxtaan ba kanam tuuti nga mën a tëdd. Rek digérer nga. Mais dañuy toog suñu néeg, dóor suñu cere ak meew, tëdd. Habituellement day yokk tension ci nit, dafa yombal AVC. Ñu bàyyi ci xel. Tension nag nekk na feebar boo xamante ni ñu baree baree bari nee nañ du wér, waaye ñenn ci fajkat yi nee nañ day wér.
Noo gisee loolu maam? Ñii ne du wér, ñii ne day wér. Est-ce que yow am nga yaakaar ci ne peut-être moom tension mën nga ci dara ba mu wér?
Ànd naa ñi ne day wér, ànd naa ñi ne du wér. Li tax ma ànd ak ñi ne day wér, man traité naa ku am tension ba AVC ci garab gu yomb aas. Billaay, boole ko mu di ko diw ci partie bi gauche, partie droite bi nga xam ne moo bañ, ak di ko naan ba làmmiñ bi waxaat, tànk yi normalaat. Dina ma dégg, soriwul dara puut gi. Waaw, ci garab gu yomb aas.
Waaw, kon nga mën a ànd ak ne mën nañ ko faj.
Moo ànd ak ñi ne mën nañoo faj. Te pourtant garab googu sax jàppewuma ko woon ne tension moo ko tax a jóg. Dama ko jàppe woon ay tànk yuy metti lay faj, ci ni ma ko jànge woon. Comme loxo bi ak tànk bi danoo bañ rek, physiquement man tànk bi ak loxo bi laa doon traité. Ndekete li faj tànk bi ak loxo bi moo faj tension bi.
Est-ce que.
Waaw, ma ni dina ko gis. Kon ànd naa ñi ne day wér, ndax tante naa ko. Wax dëgg Yàlla, benn yoon. Ànd naa ñi ne nag du wér, ndax am na ñu may jox garab dañuy tane waaye wérunu. Waaye lu leen doon dal nag ci bi ñu amee tension, nam leen doon def, defatu leen noonu.
Wàññeeku na maanaam.
Wàññeeku na bu baax, waaye yàgg na lool nag te wérul, ndax koy traité lu mat 6 mois te wérul, nga xam ne du wér. Benn feebar nga traité ko 6 mois, xamal ne du wér. Un mois rek war nga am résultat. Lu mu feebar ba metti metti metti, bu dee feebar yu ndaw yi nag, une semaine rek di nga am résultat.
Aywa.
Voilà. Léegi nag tension, lekk guddi, surtout xoromu guddi, ku amul tension sax war na koo moytu, asama ku am tension. Lekk lu niin guddi, ku am tension sax, ku amul sax war na koo moytu, waxuma laa ku am. Limité sa lekk, lekk luy gaaw a rees ci guddi, ku amul tension sax war na koo saxoo, waxuma laa ku am tension. Te ñëpp am tension.
Forox lu forox. Kaani.
Waaw, ñëpp am tension. Te day nekk bu yéeg ak bu wàcc rek, waaye ñëpp am tension. Waaw, waaye nag li ma lay jox comme garab ci ku am tension, As reeni sump.
Moom reeni sump.
Waaw. Reeni sàngul.
Ak bu sangul.
Mu boole ko di ko naan. Du daanu AVC te dina wér.
Reeni sump ak bu sangul.
Waaw. Da koy taneel ba nga yëg ni nam la doon def ak nopp yuy riir ak bopp yuy metteeg yaram yuy bàyyeekook yam doon def ci yow yëpp, da ngay gis ne mu ngi koy bàyyi par ndànk ba keroog muy jeex.
Ci kàttanu Yàlla.
Kon as yooyu question yooyu am na ñu ci mën a tontu. Waaye dama lay wax ne la as feebar wér lu ko waaye jar ni jar na ko.
Jar na ko wallaahi.
Feebar yi xew ci jamono, as yu ci bari docteur yi dañuy calmer rek, waaye duñ faj mu wér. Te ñu ngi moytuloo malaat yi fajkatu olof yi, médecine traditionnelle. Ndax saa boo demee ci kër docteur mu ne la bàyyil sunguf, bul naan sunguf, bul naan reen. Te aas bu njëkk sunguf ak reen doo nga doon faj.
Donc moom la sunu maam yi xamoon de.
Donc daanañ dugal góor néegu góor mu xaraf. Ba na muy génne néegu góor, sunguf ak reen lañ koy faje. Benn garabu docteur du ci bokk. Waaw. Nga xam ne dañuy jël suñuy seeni sunguf. Bu ñu xëyee fomp fomp tay tayal, day wér peleng. Nit day damm ba tànk bi damm ba damm ba ñu yëg ne yax yi tàqalikoo na. Maam jóge fee boole ko ba mu dajaloo, mu tagg ko morso, di ko mocc ba mu wér.
Ba mu wér, dal na ma man mi.
Waaw.
Dal na ma man mi.
Maa la ko wax, di ko mocc ba mu wér.
Nootu laa demoon ci benn pa, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkatu fi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xëy na doomam yaa ngi fi, ñoo koy def léegi. Damaa dem sur place, fekk maa ngi yoroon moto def soog. Sama benn copain ne ma hôpital, ma ne ko mukk. Hôpital moom nañ dem nootu, mais moom it gëmul woon loolu. Mais miracle bi ci Yàlla def mooy bi ñu demee, góor gi dafa ne ko jarul muy wàcc.
Jarul muy wàcc oto bi.
Mun ko mais kii dafa
Ci oto bi la lay mocc. Ci oto bi la lay
jarul muy wàcc. Te bi mu ñëwee, le plus bizarre mooy bant la Ñëw Ko jeex na, commencé mocc mocc.
la indi, benn bant xat. natt ko. Nga jox ma 25 francs.
5 dërëm laa la.
Juróom, 25.
Ñu wax wax mu ne juróom.
25 francs.
Bon, dañoo wuti moo ne jox ko juróom ba pare. Après ñu door a wut.
Leneen luñ koy may.
Ñu voilà, ñu yokk ko.
Waaw, juróomi Une semaine mu wér.
te une semaine la.
Une semaine mu wér.
Une semaine.
Une semaine, garab jafewul. Léegi nag subitement rek, te da ngay xool léegi soo demee benn façon fracture bi, ñu yóbbu la kër docteur, ñu aj sa tànk yi une semaine balaa ñu koy tabax pour rassembler yax yi. Bu nu paree ñu feere ko, doog ko tabax.
Ci
Nga tane, ñu toj ko, bàyyi la ak fer bi ba ñaata weer, fer yi di la gaañ ba mën laa jural leneen.
Nga door a ñëwaat ñu opéré ko.
Nga doog a ñëwaat ñu opéré ko pour dindi ko. Nga handicap di soox. Te maam mën na laa faj ba nga dox soox soxla te doo soox. Mën na laa mocc. Muy lu doy waar. Te léegi dañuy génnee fajum olof ne xoola léegi feebar yu bari ci nit. Docteur yi buñ la seetee duñ ko gis, surtout biir yu metti yi ñuy wax nii. Am nañ kuñ ma indil démb, fu ne dem na fa ba Maroc. Suñ defee analyse, def ay seeni rajo ci biir bi, duñu gis dara, te biir baa ngi metti. Te moom liy metti biir bi mu ngi koy daj. Moom su biir bi méttee, bu ko làmbee da koy daj, mu ne la tegal fii sa loxo, nga gis affaire bi di yëngatu. Te bu ko docteur seetee du ko gis.
Est-ce que.
Te ka nekk bul lekk, bul naan garabu olof. Bi ñëwee fi, ma ne jox ko, ne ko garabu olof laa lay faje, fajewu ma la lu dul garab, bindu ma maasuma. Mu ne ma nee nañ ma dumal naan garab. Ma ne ko garab ngay naan, soo ko su ma la mënta faj ci garab, nga dem wuti keneen ku la faj. Tey jii bi mu xëyee, li mu bañoon a lekk ceeb, moom la añee tey. Grande sœur ma ko moo ma ko wax. Ma woo téléphone ne ma sa waay añee na ceeb de. Te ay weer añul ceeb, ndax mettitu biir. Te démb ak tey rek la naan garab.
Est-ce que.
Ah, xoolal loolu. Première naan garab bi nag dafa wàccu sur le sang, Wocc fii bañ foog ne day génn àdduna. C'est parce que li dajaloo ci biir bi faaw mu génn.
Génn.
Faj dafa am yoon. Waaye docteur ñun mënuñu ko génnee ci suñu faj. Ñoom mënuñoo génnee Seeni faj.
seeni faj. Parce que maa ngi dégg ci sa émission sax nga ni bëri na ñoo yebal ci docteur pour ñu dem faju ji foofu. Waaye it bëri na ay docteur yoo xam ne yebal nañu seen i malade pour ñu ñëw faju si fii ci yow.
Ba tey donc docteur bu mag yebal na fi ñaari xale yu jigéen ci wàllu am doom. Ñoo xamante ni moo leen doon traité pour doom. Ndax loolu mooy matière am. Waaye fii la leen viré. Tey leen fi ñëw ne ma diw moonu boole. Mu woo ma téléphone ne ma yebal naa la ñaari élément. Seetal leen nga wax leen lan mooy seen jàngoro nga faj leen ci wàllu ñaan ci wàllu am doom. Te docteur la. Day fajal nit ñu baree bari bootlu nan ci moom. Waaye indil na ma fi ñu bari. Ba ci rakki boppam. Bu jigéen. Fii la ñaan loo ba am doom.
Est-ce que
Léegi nag suñu tëlee ñun ci lenn. Suñu tëlee ñun ci lenn. Dañ koy bàyyeeg docteur. Sëriñ mënul opérer. Mënul opérer de. Sëriñ mënul rajo. Sëriñ mënul analyse. Te loolu yëpp ab sëriñ da koy soxla. Su fekkee sa feebar ci sa deret la ne, man seet rek laa man. Su ma ko xoolee ba gis ko, nga dem kër docteur gën maa leeral. Boo ñëwee ma mën a sukkandiku man ci samay garab faj la. Su fekkee sa biir la ne, ma gis ne feebar baa ngi sa biir, man mënumaa xam feebar bi nu mu mel ci sa biir. Demal kër docteur, defar rajo, indi ma rajo bi, ma xam lan la, ma mën a sukkandiku samay garab faj la. Ndax mënuñoo def rajo. Waaye soog docteur yi tamit buñ ñu tere, buñ ñu xañ li nu war a faj ci jaamu Yàlla yi. Gis nga sunguf ak reen, kenn du ko fi teggi, dañ koy naan.
Non, même docteur yi ñu ci ëpp.
Xam nga Ñu ci ëpp dañ koy utiliser.
Parce que gis naa ci docteur boo xamante ne nii am na ñaari butéel ba ci bureau.
Waaw.
Fu mu toll moom lay naan.
Waaw, wala dama lay am benn exemple. Kilifa gu mag ci docteur yi dafa am ndoxum siti. Fu ne mu faju fa ndoxum siti. Fu ne pikiir nañ ko façon pikiir bu ne ndoxum siti. Fi mu ne bu sangoo ba génn, day ti sóoli yaram bi di xesen, ti sóoli yaram bi di xesen ba keroog ndox mi yaram bi wow. Kenn mënu ci dara. Ay sangu salle de bain nekk di wokkatu. Crème bu lu ne diwoo na ko. Sama émission bi ñu njëkk a def ci ndoxum siti la seetaan. Tegtalu jël contact yi ma yegg si ñëw fii. Depuis mois weeru màggal gi la woon. Fi mu doon nii yaram bi li mu doon def bàyyi na ko. Léegi nee na ma garab gi dama koy continuer éternellement. Mbaa du def benn effet? Ma ne ko amul benn effet. Fi mu doon nii frigoom la koy dugal di ko naan.
Di ko naan, bien sûr, bien sûr.
Léegi nag dafa am loo xam ne ni ko sëriñ bi mën a faje sekki ko ba mu set, docteur bi calmant la lay jox. Fi mu doon nii bu dee ndoxum siti da lay jox crème boo xam ne boo ko diwee sa yaram doo wokkatu. Fekk deewul ci biir. Mu ngi tëdd di nelaw. Mu jox la comprimé yoo xam ne soo ko naanee dootul génn di def ay picc di génn sa kaw yaram. Fekk mu ngi tëdd ci biir deewagut. Bu dee reen nag li ci gën a am efficace dafa méngoog doomu aadama, day dugg ci sa biir yaram, sa biir deret. Faj la fa bokkut. Comprendre nga? Ba mu set wecc nga mën a toog ay at yoo ko dugg. Gis nga bëñ buy metti bi, sama wajur wu góor daana la jox garab ni ne la bu la jigee dootu la dal. Su la jigul nag 9 ans doo am bëñ buy metti. Xoolal lool. Te léegi xoolal ko docteur la mu ci xam buddi.
Waaw, ñoom moom.
Buddi, waaw, moom boo waxee ñu ne la traité buddi.
Waaw, traité buddi gaaw nañ ci lool, macha Allah.
Loolu. Te bu dee maam da lay jox garab goo xam ne day sedd guy, dootoo ko yëg. Am na fi mu doon ñoo xam ne dañu am bëñ yu metti, ñu jox leen garab day fell di fell di fell ba jeex. Am ñoo xam ne sax booba lañ noppee yëg métit.
Métit, bien sûr.
Kon dafa am wàll woo xam ne sëriñ bi la, am wàll woo xam ne docteur bi la. Kull ku mën di doon, garab dañ koy naan. Waaye garab nag dafa am façon buñ koy naanee. Gis nga sunguf, dafa am sunguf yoo xam ne grambaay bi mooy grain bi. Du gaaw du seey.
Du seey.
Loolu moo bon ci garab. Waaye am na garab yoo xam ne day seey ci biir yaramu nit.
Waaye su dee garab bi nga xam ne du seey te nga xam ko, doo ko def sunguf. Ndox nga koy def mu baxal naan.
Naan.
Loolu yëpp dafa bokk. Moo tax booy jàng garab da ngay jàng composé ba pare. Ni ngay composé garab ak matière garab yi. Nga doog a xam lan ngay jox nit ci garab.
Waaw, mais maam, waxtaan waa ñuy dab, xam naa ne léegi sunu temps jeex, mais ñu ñëwaat tuuti rek ci gannaaw. Dafa am ñu bëri ñoo xamante ne nii maanaam dañuy mbubboo ay sëriñ lañu, ay fatkat lañu, te li ci ëpp seet lañu mën. Maanaam mën nañ la seetal, wax la loo xamante ne nii peut-être du deñ lu nekk la, waaye kantaa faj mënuñu ci dara, waaye terewul dañuy jéem naan la dinaa la jox nangam ak dinaa la jox nangam ak, maanaam di jéem a dugg ci paj moomu te du seen spécialité, ñu ciy lor aussi doomu aadama yu bëri. Bala ñoo tënk rek, loolu moo mën a leeral ci lu mel noonu.
Waaw, dafa bari. Am nga secteur faj léegi dafa bari, ñu bari ñu ci daw dugg. Ndax daa nekk secteur boo xam ne surtout gone yi dañ cee daw dugg ndax dafa gaaw ci joxe wërsëg comme niñ ko jàppee. Waaye gis nga faj bu njëkk, mag ñi jotul ñu ci woon wërsëg. Am na garab yu may joxe nii ci néew kàttan. Mu jóge ci sama maam. Comprendre nga? Mu daan ko joxe 52. Man ma ñëw di ko joxe 2000.
52 ba 2000.
Waa, soo ko yeewoon tey ne ko garab gi jar na 2000, du ko gëm. Xam nga li ma la. Waaye mën gi moo am sens. Di jële garab fi nga ko war a jële, di jënd garab ni nga ko war a jëndee. Gis nga garab gu ne dafa am nu ñu koy jënde. Jarul dem ci marché bi di jënd garab de. Déedéet. Garabu faj dëgg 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 dañ koy wuti ca àll ba. Waaye mën seet ak mën faj dafa wuute. Mais comme ñun sénégalais yi, koo seetal ba gis ko rek, day yaakaar ne mën nga koo faj.
Faj.
Loo ko wax xelam day dal.